Original.
Lamb ji dafa jaral lu ne.
Man góor du ma asale, góor du ma gëtëng. Mais
dama la ne paquet du biscuit benn doo ko yëy.
Li ma waxoon maa ngi ci ba tey. Li wax ji di gën a bari mu gën a metti.
Mais ku bëgg a gis prix dur, prix dur. Xeex lamb joo xamante ne sama bakkan laay teg.
Man foo sax bëgguma ñàkk. Waxuma la nag ñu dugg biir foo rek maa la gën a xotteeku fuuf.
Xotteeku yow, man may yàqu.
Laa la wax.
Man damaa yàqu.
Waaw, maa la gën a xotteeku.
Xotteeku de. Ñu tàggoo yàqu di dem.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel Naar Fall mu ngi leen di nuyu, di amaan mbégte contentement bu baax a baax di jàkkaarloo waat ak yéen. Mbokk yi, ñuy nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana. Ñu tawat Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Ñu caabi féete ginnaaw Yàlla na suñu borom génnee ba dellusiwaat suñu biir. Ñu tukki nekk bitim réew, lépp lu ñu fay wuti Yàlla na leen ko suñu borom yombalal bañ dellusiwaat fii ci biir réew mi investir, ndax yaakaar naa ni tukki neex na waaye ñibbisee ko dàq. Mbokk yi, nee na leen saa su ne nee leen koy defalee. Tey nag ma dalal sama waa ji, sonal naa ko nag, xam naa dina ne naar sonal nga ma, fu ma ne nga loqati ma, génne ma, wax ñu waxtaan, mais lu mënta ñàkk la, parce que dañoo gis sortie yi nga xamante ni macha Allah mu ngi koy def ci làmb yi nga xamante ni weesu na. Ndax ku ne gis na Moussa Ndoye Mbaye Guy gi, Abou Sefa engagement yi mu ci jël ba làmb ji jeexee ku nekk di vaar, ndax Abou Sefa avant combat dafa jëloon ay risque ne combat bi 4 appuis lay jeexee te xam naa kii daanu, mais duma ko wax ndax Assane sama xarit la, du ma yàq journée am, ndax su ma waxee kii daanu boobaa supporters yi duñ sawar a ñëw. Yooyu yëpp dinañ ci waxtaan ak moom, fan la ko tegoon ak li muy wax, kan moo ko koy deey, yooyu yëpp dinañ ci xuus ak moom. Xam naa sax duñ ko nangoo wax, waaye man ku ne xam na naar moom bu la njattee lu na ngay wax. Abou Sefa, nuyu naa la, siyaar la.
Naar Fall, maa ngi lay nuyu baax, di la siyaare, di la jaajëfal bu baax a baax, di la ñaanal jàmm ak salaam. Wax dëgg Yàlla di wax ne sonn naa trop, yaa ngi comprendre.
Mais maa la ko sañ a def.
Waaw, yow suma xarit nga, suma waay nga. Billaahi, te boobu ba may wane si dama doon dallu. Yaa ngi comprendre. Lamine Golo loo may wooyee damay def émission, xool Lamine Golo.
Lamine sa xarit la.
Suma xarit la de.
Te nga kaa jël dugal ko ci émission bi ànd rek. Woo ko.
Allo Lamine Golo. Lamine, nga ne lan?
Ni ma bëggee woon ñu vaar la yow.
Man
la vaaroon da estati laa lay def chaque jour.
Lamine, man kenn du ma mos a vaar ci àdduna mais xool damaa nekk émission en direct, yaa ngi en direct Bawol nii.
Ah.
Ci biir émission bi laa la jëlee de.
Lu xew Bawol?
Non, gars yi maa seet si sama kër nii may def émission.
Ah ok, bon yow moom xam naa ni moom fan yi ci la ngeen moom faaw nga boole koog man quoi. Ndax damaa bëgg a dugg si làmb ji, damaa bëgg a bëre.
Lamine, bu bëre nañ nekk course, nañ nekk ay course rek.
Waaw baax na, naa la bàyyi ba nga pare nga def ma si.
Incha Allah rabi, jërëjëf Lamine.
Waaw.
Jërëjëf.
Macha Allah, am na solo Abou. Saa neen da laa bëggoon vaar.
Lamine Golo, Lamine sama xarit la, sama goro la. Wax dëgg Yàlla xam nga suma nit la. Nga nit ku baax. Wax dëgg Yàlla xam nga làmb man ak Lamine réeróowuñu ci làmb nag lu baree baree bare. Waaw, day xam des fois lu xew.
Moo tax nga sañ koo jël ci plein émission.
Émission billahi wallahi li programme moo ko. Yàlla mi ma tiim billahi.
C'est vrai.
Damay def émission léegi mu di ma woo appel téléphone. Yaa ngi comprendre. Te fi ma fekk ne billahi damaa xawoon sonn trop. Barki Cheikh Khadim. Waaw, ma jug ma ne baa ma ñëw waxtaan ak yow. Yow sama xarit nga. Waaw naar man ba ma nëbboo yaa ma wane. Waaw, man yaa tax ma feeñ. Nëbbu woon naa nag, mais luy jamono ji lu bari yaay tax ma di ko génnee. Parce que dama laa yéene, damay am cawarte di wax ak yow. Si di bari dañ may contacter pour ma wax ak ñoom. Ba yow ragaluma benn site ku ñëw mën naa wax ak yow. Mais man nee naa man lu la neex tiitireel ma, lu la neex ab moo ko wax. Man daw ma dara dara dara, daw ma daraay problème, daw ma daraay wax. Du ma tooñ, du ma injustice, du ma def lu yoon di bañ, du ma wax loo xamante waruma koo wax. Man lépp lu may wax damay wax sama diggante Yàlla suñu borom ak sama xaqulaay tàllaay. Yaa ngi dégg? Barke Yàlla ba ci li nga xamante ne mooy ci garab yi may jaay nii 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 nii. Yaa ngi comprendre? Garab ndox bi su ma neexee ma jaay ko. Mais ki ma ko jox dana bu ma ko jaay. Parce que moom ni ñu ko joxee mooy maanaam dama ko war a maye. Mais nag pour ma dama la koy may, mais man du ma fayal kenn cek-cek. Foo mënta nekk mun nga dugalal livreur bi ñu yóbbul la ko. Garabu ngóor gi laay jaay. Garab googu dama koy jaay, garabu kattan gi dama koy jaay. Garab googu tout le temps damay faral di ci wax. Waaw, day faj li nga xamante ne mooy impuissance sexuelle. Day yokk maniyu. Yaa ngi comprendre? Day may nit ki doole. Mais nag du yokk awra.
Du yokk awra, du guddal, du gàttal.
Du guddal awra. Mais dina ko may doole carrément. Ci koo xamante ne bu fekkee ama jut am na dañuy juddaale awra bu gàtt. Dañu fa ne bu ñu jëlee garab gi seen awra day gudd. Déedéet.
Garab gi mënul ci loolu dara. Ki nga xamante ne loolu da koo dab si ndox si def ko wala hémorroïde wala et cetera, garab gi mun na ci dara. Yaa ngi comprendre? Loolu laa am ci lu ma bëgg a wax. Di jàllale tout le temps sama numéro, nee naa ku ci soxla na ma woo 77 745 32 31. Naar Fall, ñoo ñu waxtaan ci làmb.
Tey dañuy waxtaan ci làmb.
Bu ma wax dara lu làmb.
Non, tey dañuy waxtaan ci làmb, Abou, parce que ndax jamono ji gis nañ làmb ji, sortie yi nga ciy def ak site yi ni nga ciy wax ak ni muy demee ak ni muy amee. Waaye laataa boobu, en tant que chroniqueur, koo xamante ni day wax ci làmb, dañuy ñëw tuuti ci Moussa Ndoye Mbaye Gouy Gui. Nan nga ko gisee démb?
Waaw, ni ma gisee Moussa Ndoye Mbaye Gouy Gui, ci physiquement démb Moussa Ndoye gën a pare.
Moussa Ndoye gën a pare.
Waaw, physiquement Moussa Ndoye gën a pare. Ci biir làmb ji, psychologiquement Moussa Ndoye gën a pare. Mbaye dafa am lu perturbé làmbam. Dégg, parce que Mbaye day làmb, mais dafa am lu muy sóoraale. Démb dafa am lu mu sóor. Mbaye daawul sóoraale lu bari ci làmb. C'est que mbër bu doon buy def dara, bu demee ba teel benn moment bu ko bàyyee, mën na am ay jafe-jafe ci làmb. Démb loolu dama gis ne dafa sonal Mbaye Gouy Gui démb ci làmb ji. Ci combat bi. Daa ñëw démb ci biir làmb ji am lu baree bare bari démb la Mbaye da koo sóor démb ci biir làmb ji. Lu ko gën a perturbé mooy waa kër Moussa Ndoye butéel bi ñu sotti Mbaye.
Ci présentation.
Fa la làmbam yàqoo.
Dafa yàq concentration.
Dafa yàq concentration Mbaye. Mbaye tamit dafa jël xel mi yëpp def ko ci loolu. Beneen bi, li ma waxoon rek ci làmb ji. Dafa amoon chute boo xamante ne Mbaye Gouy Gui ak Moussa Ndoye dañu ko doon xëccoo.
Waaw.
Mais mel na Moussa Ndoye.
Waaw, dinañ ñëw ci côté mystique, yow foofu laa lay ko, mais côté sportivement démb Mbaye Gouy Gui, lan nga yaakaar ne? Parce que dañ doon gis Abou Sefa di insister ci mbay bu mu xeex.
Waaw.
Mbay bu mu xeex, mbay bu mu xeex. Foo tegoon loolu?
Ba dama insisté mu bañ a xeex parce que dama bañ bu xeexee, Moussa Ndoye humilier ko. Yaa ngi comprendre? Te ci ba ci côté xeex bi, mystiquement dañ monsieur de Mbay bis bu xeex ak Moussa, Moussa da koy daan par quatre appuis.
Côté mystique.
Côté mystiquement.
Macha Allah.
Loolu dañ ma koo deey. Yaa ngi comprendre? Léeg-léeg lamb dafa xaw a yéeme.
Waaw.
Jamono ji ni may analyser lamb dafa metti quoi.
Waaw, trop.
Waaw, dafa metti trop. Am na xam ne sax du leen neex. Mais gone laa. Mais sama xam-xam mag la ci làmb de.
Macha Allah.
Waaw, man néew na man ma mbër. Ma concert ma sóobu say mbir. Ngay nga ñàkk de.
Nga ñàkk.
Waaw, xanaa ma bañ a sóobu, mais mbër ma conseil la ne la bëre lii. Waxuma ci côté mystique, bëre. Ci làmb man la bëre ak lii, defal léeg léeg lii. Boo defee lii mun nga am lii, mun nga am lii. Léeg-léeg nag des fois ama làmb moom ak yooyu ñoo ànd. Léeg-léeg mbër dina la woo téléphone ne maa ngi bëre, diw laay bëreel. Lan laay bëre ak moom? Maa ngi comprendre?
Ñëpp say waay la.
Parce que waaw, loolu ñu koy waral mooy maanaam làmb dañoo dem ba ñoo jaxasoo suñu biir. Ñu ne gaa yi.
Famille la.
Famille la. Mais Moussa Ndoye Mbaye Gouy Gui démb mu li ma waxoon rek moo feeñaat. Waaw, Mbaye amu ci woon dara, benn côté la amoon muy jàpp te jàpput.
Jàpp.
Waaw, boobu rek moo nekkoon côté Mbaye. Du neex a wax. Mbaye côté bi mu amoon mooy mu war a jàpp Moussa Ndoye te jàppul Moussa Ndoye. Loolu kese la.
Macha Allah.
Bu jàppoon day daan Moussa Ndoye di. Mbaye Gouy bu jàppoon Moussa Ndoye démb, day daan Moussa Ndoye.
Ah. Bu ko jàppoon da koy daan.
Waaw, parce que démb, mais Moussa, gis nga dama gis jëm benn image.
Macha Allah.
Moussa Ndoye di gërëm Jale Messi.
Jale Messi.
Waaw.
Pourtant fu leen jóge léegi doon waxtaan ak moom, tudd na fa sax sa tur, macha Allah, wax ci yow yu rafet, yooyu yëpp dinañ ci ñëw.
Jale Messi suma xarit la.
Ndeysaan.
Suma waay la. Waaw, ji nga jaa ak sëñ Modou Touré ak sëñ Cissé sumay xarit lañu.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Bu làmb amee ñoom ñooñu ku ne dina am lu ma dey. Day mel ni dañoo xamante te xamantewuñu.
Ndeysaan.
Sëñ Modou Touré xamul kuy jaa, jaa xamul kuy sëñ Modou Touré. Xamul sax kuy sëñ Cissé. Mais ja ndaanaan la ci làmb.
Jale Messi.
Waaw, ja dafa mën làmb nag. Parce que waa ja ceddo la.
Dafa am lu mu la déyoon ci combat Moussa Ndoye Mbaye.
Waaw, ja ceddo la ci làmb. Ku mun fas. Démb dafa ma woo. Mu ne ma yaa ngi dem stade? Ma ne ko waa. Mu ree. Ma ne ko ja looy ree? Bàyyi ma. Ja, bàyyi ma bu ma doflooti. Bàyyi ma ja.
Tey bu ma wax dara.
Mu ree kekk kekk, mu ne ma xam nga ne Weuz Diambar ñëw fi? Ma ne ko bàyyi li ngay wax. Ma ne ko Weuz Diambar lu ko xam loo sa kër? Mu ne ma ñëw, mu Weuz Diambar ñëw na fi. Weuz sama doom la, xar dafa bëgg sama mbër Balla Gaye 2.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ma ne ko ah, mu ne ma ñëw na fi ci vendredi bi. Ci ku war a bëri dimanche.
Waaw.
Ma ne ko Weuz Diambar ñëw na fi vendredi bi. Mu ne ma waaw, mu ne ñëw na fi. Mu ne ma déy naa leen, jox naa leen ndam.
Ah.
Ma ne ko ja génn ci li nga ne. Moytu lamb ji, lamb dañ ciy vaar kilifa yi bari, bàyyi lamb.
Mu ne la daw mooy.
Mu ne ma di man maa la dey. Bu amee noonu Génnal am audience def sotti ne ja du wax katu dëgg. Mun ma lan laa waxoon général Malika? Ma ne ko ah gisoon naa combat boobu de.
Waaw.
Mun ma ba ci combat Modou Lo ak Siteu la ma la ci wax mu ngi ñëw. Ma ne ko ja bàyyi ma.
La ilaha.
Mu ne ma abu, ma ne ko waaw. Mu ne ma sama xarit nga te bëgguma nga yàpp ma ci dara.
Ndeysaan.
Mu ne ma ci làmb laa gën a fort sama àdduna sax.
Xëccoo.
Xëccoo mbirum kaay jël jël jikkel. Mu ne ma xanaa xam nga yeneen ñaan yi banaa ko. Ma ne ko ja looy wax ne? Mu ne ma xëccoo rek ci laay ñaan. Ma ne ko ja te laa fas yéene tam dem na ci combat bi. Ma ne ko mbay guy gi dafa fere.
Waaw.
Am na jàppale. Ñàkkuti ñaan. Am ngemb lu wow kongu. Yow nga ne Moussa Ndoye moo waroon def kat api, dindi nga kat api Moussa Ndoye bi, mbay guy moo koy defi.
La ilaha illallah.
Ma ne ko dinaa ci xam dara ba lamb ji démarré.
Loolu ku ñemewul du ko wax.
Mu waat ma ne ma mu insisté ndeysaan moom ja. Mu woo ma ree ba sonn, ma ko ja bàyyi ma ja. Mu ma ndeysaan fi ma yeew mbay guy gi dama koo jatang ci bëy. Bu ne ba dama xëcc ko mu daanu.
Hop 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 ci.
Ci bëy. Ma ne ko jaa bàyyi làmb ji. Mais li ma jaaxal Serigne Cissé tamit c'est la même chose de la ma wax. Serigne Cissé mu ne ma làmb ji am na kat appi. Serigne Cissé mu ma ko wax depuis keroog bañ demee kër Siteu. Serigne Cissé mu Tuubaa yëmbal Serigne Cissé mu ne ma làmb ji kat appi lay am.
Waaw. Waaw.
Ma ne ko ah Serigne Cissé, mu ne ma waaw. Ma ne ko ok amul problème. Mu ne ma kat appi bi dina am na de, dina yéeme de. Ma ne ko ah Serigne Cissé bàyyi li nga may wax. Mu ne ma kat appi day am ci làmb ji de. Ma ne ko de kat appi fi muy amee? Mu ne ma dina am mbër moo xamante ne tey bu xeexee mooy bu xeexee dañ koy dóor mu def kat appi. Ma ne ko ban mbër la ci? Mu ne ma demal dinaa la wax après. Mu ne ma mbër moom bu jàppee mooy daan. Yaram mbay guy bu laaloon yaram Moussa Ndoye rek Moussa Ndoye day daanu.
Day daanu.
Ma ne ko ah, ma ne ko ok am na problème. Ma toog sëñ Modou Touré.
Borom Touba.
Kooku moom dafa maa jox combat bi ma def ko sama poste dem ak moom.
Sëñ Modou Touré.
Sëñ Modou Touré.
Ndeysaan.
Dama ko woo ne ko sëñ bi lamb ji ni neex na, mais nag ci lu mu gën a insister ci la 24 bi.
Waaw, moom sëñ Modou Touré.
Waaw, na ci borom lamb ji def ay ñaan waay.
Waaw.
Man suba na ci def ñaan. Waaw, sëñ Modou Touré du ko tuuti, du kuy waxantu ci làmb, ku xam làmb la. Xam naa ne gëm naa ne day bàyyi làmb.
Sëñ Modou Touré.
Waaw, day bàyyi ñaan ci làmb.
Ah.
Waaw, day bàyyi ñaan ci làmb.
Ginnaaw ba mu àndeek Reug Reug ba ñibbisi.
Waaw, man parce que dama ko bëgg a ñaan loolu na bàyyi.
Mu bàyyi làmb, lu tax nga bëgg koo bàyyi?
Waaw, ah làmb mbëri jaruñu ko. Mbër mënut a fay nit 5 millions wala 10 millions wala 20 millions. Te kilifa la, sëñ Modou Touré du nit ku tuuti.
Ku baax.
Waaw, kooku dafa am maanaam ci yoon wi dafa am ndombal tànk ci biir yoon wi. Ji nga ay jàlle misi dama leen ñaan bu ñu yeewati mbër.
Jale Messi.
Waaw, seen yeew baaxul. Yaa ngi dégg?
Am na mbër mu fi yeewoon da ba léegi kenn déggatu ko ci dara.
Ba bëgguma ñu yeew mbër. Sëñ Modou Touré lu tax ma naan bëgguma te moom mu ñaan ci làmb, sëñ Modou ay waxam dafa ëpp ci làmb.
Mbaadu.
Waaw, ay waxam dafa ëpp ci làmb, ay waxam du pour làmb.
Macha Allah.
Ay waxam pour kan la? Pour peuple Sénégal.
Peuple Sénégal.
Sa waajur bu góor Serigne Touba ko jël meeb ko ci loxoom tudd ko tuddee ko boppam,
Macha Allah.
muy Cheikh Ahmadou Bamba Touré.
Cheikh Ahmadou Bamba. Macha Allah.
Loolu ay caaxaan nga yaakaar ci àdduna.
Loolu yombul. Der loolu yombul.
Muy kilifa goo xamante ne du kilifa caaxaankat. Barke yonent yàlla moom mu fi daaw waat ci yàlla ne ma abu musuma mooy yàlla sama borom.
Macha Allah.
Mu ma abu lu ma ñaan yàlla yàlla def ko te billaahi wallaahi loolu dëgg la.
Macha Allah.
Sëñ Modou Touré même bu la jox nga takk nga fas nga sangu bu dogoo ci yàlla téye kurusam yàlla faj ci aajo.
Macha Allah.
Mais Jalle Messi dama koy ñaan ngir jëmmi yàlla ak yonent bi na bàyyi di ma dee sama bopp barke yàlla metti.
Billaay da koo kii occupé.
Xamul da daf ma ja damay am problème mu psychologiquement carrément actuellement. Ja li ma dee ci combat Mor Kankang Boy Diop sax kenn waxaguma ko.
Mor Kankang
Boy Diop le 22.
le 22 décembre.
Billaahi wallaahi tallaahi.
Non, boo moom teel na laa dee.
Ay le 24 novembre li ma ci xam bari na.
Combat royal.
Coow li bari na.
Ab ba foofu moom lu ma la ciy laaj ba xam fa nga newoon yaa nga fa ba tey.
Tey laa ci gën a toog. Ma waxaat gars yi wax ji ñu bañ a dégg. Moo duwee munoo yàlla min bi de.
Lay lay la la.
Lamb la da ngeen di bëree bëre bu neex.
Bilaay.
Ndaanaan nga Modou Lo, da ngaa dem au plafonné nga.
Bilaay.
Amatul lu ma mën a wax ci yow. Lamb téere nga ci.
Bilaay.
Baqara ba naas da nga koo wàcce ci lamb.
Barki borom Tuubaa.
Bibliothèque lamb nga Modou.
Bilaay.
Yow war nañ bind ci yow livre. Mais Siteu nag may xale ba âge. Ci moom laa mën a communiquer. Mais bul déglu folklore bi.
Ñi koy yombal combat bi.
35 combats yaa mun Siteu. Ñu ngi lay nax de.
Lay lay la la.
Munoo de. Balaa nga xam yaa mën la 24 jeex.
Billaay.
Lañ ma ci dey dafa garaaw. Combat Modou Lo Siteu par quatre appuis lay jeexee ca wetu saaku ya.
Laa ilaha illallah.
Nel benn.
Benn.
Combat Modou Lo Siteu dina am mbër muñ ci dóor mu dem ardu faju ñëw daan. Neel ñaar.
Ñaar.
Combat Modou Siteu dina am mbër muñ ci rappelé mu rëpp quatre appuis. Lamb jëna fa la nar a yàqu.
Ñu dem fa.
Buñ demee VAR. Naar Fall. Samay wax dafa rëy jamono ji. Naa yem foofu ngir Yàlla.
Macha Allah.
Naar Fall. Samay wax dafa rëy.
Waaw, say wax moom.
Ba ñu ma kuma VAR leen ma kuma VAR dañu tàmbali VAR yi. Man ba ma dalee wax dañu ma VAR dafa yàgg.
Démb de vaar nan la, mais bañ la vaaree ay ndam nga ci jëlee.
Depuis Ada Fass Zarko ba léegi maanaam nañ VAR.
Waaw.
Tapha Tine Balla Gaye kenn ma soñoon taxaw ne Balla Gaye day daan Tapha Tine.
Amul.
Ma taxaw man leen lii ak lii mooy am ci lamb ji lii. Moussa Ndoye démb léppi Balla Gaye la indi ci lamb, loolu la gars yi la wax.
Waaw, noir bi.
Jàlle Messi du nit. Na bàyyi lamb ji.
Ba Moussa dugg see nag sama xel ci Jàll Messi la njëkk a dem ba ma gisee déguisement yi.
Man sama problème mooy des fois gars dañuy loxati maara. Mais sëñ Cissé dafa mën lamb de.
Waaw.
Sëñ Cissé mu sëñ Cissé mu moo tax ay nit bu ñaan combat Modou Lo ak Siteu, Abu day jàpp Siteu yóbbu sëriñ.
Waaw.
Man damaa réer ak ay man barke Seydina Mohamed, man kilifa lamb yëpp samay xarit lañu.
Loolu dégg naa ko, da nga koy jàppale ci côté mystique ak yooyu.
Sëriñ ci lamb ci yëpp nag. Sëriñu lamb yi. Mais nag dama am ay péete. Voilà. Jàlle mi si suma xarit la. Sëñ Mourou Touré mooy suma sëriñ, mooy suma wasila. Kookoy suma reenu xol.
Ndeysaan, bu baax.
Sëñ Cissé nag, ah, kooku suma waay la, dañoo yàgg.
Ndeysaan.
Dañoo débuté doo. Sëñ Cissé ba as man ak moom. Saa Touba suma xarit la. Sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy sama xarit la. Masi la. Nit ku baax moo bokk na ci nag koo xamante ne li muy néew na li muy wax.
Ndeysaan. Waaw, sëñ Masila.
Waaw. Bërgë bu feesee dell du yëngu.
Du yëngu.
Waaw, néew na li muy wax masi la.
Macha Allah.
Yaa ngi comprendre? Xam naa bu baax a baax a baax. Lamb ji ba démb am na ñaari camp yi mbëkkante benn dëkk bu ñaan Jiloor ci benn île ci benn mer bi seet.
Combat royal bi.
Fa laa yem. Barki Seydina ma am na kenn ku ñibbisi.
Ah.
Koo xamante ne ñëw na am na fu mu taseeg démb ay nit. Dëkk bi ñaan Jiloor ci benn meer buy seet ci ndox.
Allahu akbar.
Lu ma xam loolu ci làmb laa bokk de.
Hey Abu. Macha Allah.
Ah?
Ah.
Man su ma neexee ma bàyyi wax ci làmb dem di ñaan ci làmb, mais du ma def loolu, du sama domaine.
Macha Allah.
Dañ may dee rek, du ma sëriñ nag, du ma xut bu samaan, du ma dara. Bis mën naa ñëw ma wax loo xamante ne sax mooy loolu noonu.
Mooy loolu.
Man li ñu may wax ne ay nit damay dee rek, ay nit ñoo xamante ne
Sa fit gi liñ lay dee moo tax nga am ko.
waaw, parce que ñooñu sa ñoo wax ci làmb, ci ñooñu ay kilifa lañ, sa ñoo génn naan diw kii bañ a yàq événement. Man la démb am na ñaari camp yi fu ñu tasee.
Waa kër Siteu ak waa kër Modou Lo.
Am na camp bu dugg jël gaal jéggi ndox, am camp bu jël gaal génn ndox.
Allahu akbar.
Combat bi combat Petite Côte bi la, île bi la.
Loolu tax ngeen Siteu jël open press am yóbbu ko ci île.
Ah, xëy na ah yaay wax de, ama yow da ngaa rëy wax.
Ah déet. Jàmm gën la ko daan defee bi paam yóbbu ko Januar.
Combat bi en tout cas wax naa la, nee naa la combat bi doole du fa feeñ, dara du fa feeñ, mystique moo fa dara feeñ jour boobu.
Macha Allah.
Naar Fall, lamb ji Mansour Ba ba bële maa ngi koy interprété tey lan tey woowu ma la téléphone.
Waaw, promoteur bi yaa ngi ciy insister lu bari. Waaw.
Ma ne dañ ma dimbali si numéro Mansour Ba, ma am lu ma ko wax.
Billaay wallaay.
Waaw, daa am ay tegtal yu ma wax rek pour ma wax ko te Yàlla tax ci lamb ji mu génnee ko.
Mu génnee ay sarax.
Waaw, pour lamb ji àgg.
Macha Allah.
Waaw, parce que mystique bi dafa bari. Waaw, mystique bi dafa bari, dafa dem ba jàpp sax ñenn nit ñi ci lamb ji.
Képp ku dégg vidéo Abu bi na nga ko jottali Mansour Ba, wala nga dagg ko envoyé ko ko, wala nga jox ko numéro Abu CFA ñu déggoo ñoom.
Waaw, Mansour Ba. Maa ngi numéro assurance, maa ngi numéro Papa Sow, mais moom laa bëgg a jokkal directement rek wax ko suñu arrangement pour lamb ji am niveau bu mu àgg.
Parce que wax ko ko.
Waaw, dama bëgg ma woo Mansour Ba am lu ma ko wax rek liñ def ñu def ko ci lamb ji pour liñ ma wax mu bañ a ñëw.
Macha Allah.
Yaa ngi comprendre? Voilà, parce que dafa am luñ ma wax te kooku mus na ma wax loolu nag ci benn combat.
Te dégg naa am na ay sarax yu ñu la wax ni kuñ ko sarax ca làmb ja bu ko jël.
Waaw, am na sarax yoo xam ne buñ ko sarax, kuñ ko sarax ci làmb ja bu ko jël. Man loolu wax naa loolu. Ba Naar Fall, arène nationale bari na ay bëy yu fay nekk ñu bari, am na bëy yoo xamante ne kenn moomu ko, dañ ko faa tekki sànni ko fa.
Ah.
Waaw, làmb ji nañ moytu.
Doy na waar.
Te mbëri bokk gox yi suba seeni victoire dina néew de.
Mbër yu bokk gox yi war bëree ci bis bi.
Waaw, gëw ma ñu am ci ay victoire yu bari de.
La ilaha illallah.
Waaw, seeni affaire dina néew de.
Hey Abu. Wop wop wop.
Waaw.
Abu nañ koy yemale fii bala may dégg lu may yéem man.
Waaw, moo tax danga ma sonal.
Waaw, nañ koy yemale fii.
Naar, ma la des fois damay bañ a wax lu ëpp.
Nañ yem foofu, mais Mansour Ba maa ngi insisté waat ci bis bi.
Waaw.
Nañ def ay ñaan. Ñàkk lamb ji dina am te dina àgg. Incha allah rabi. Boo gisee ma ne dama bëgg diggante Mansour Ba, dama am lu ma ko yéene ci lamb ji.
Ndeysaan.
Dama am man nit ñoo xam ne dañ ma ay te ki ma wax lii jigéen la te ku xam lamb la.
Jigéen.
Waaw.
Macha allah.
Nee naa la man maa ngi nuyu waa Dara Alpha, samay xarit lañ, bari naa fa ay xarit lool.
Ak a garaaw.
Ñi sant Combaan. Waaw, man ca Maro la, man waa Dara Alpha sama foofu samay dëkk, samay xarit ñoo fa nekk. Waa kër Sëñ Alpha Combaan.
Jar ngaa moytu.
Waa di ñaan di nuyu tamit waa kër Sëñ Malick Combaan yi foofu yëpp. Di jóge foofu dem ba côté kii bi foofu noonu, nu mu tuddati, Colobane bi noonu. Ñoom maa ami Combaan samay xarit la ñu.
Macha allah.
Maa ami Combaan nag dama ko waaw, ñooñu foofu sama dëkk la. Foofu laa doon ñëw sax tabaski, fa laa doon tabaski dëkk boobu. Yaa ngi dégg. Di nuyu ñu baree baree bare ci àdduna bi. Di ñaan ci réew mi jàmm ak salaam. Di ñaanal Siteu, yàlla na ko yàlla su ma defal jàmm. Di ko ñaanal Modou Lo. Di ko ñaanal tawféex, wér wérle. Ay fan ci Modou Lo nañu comprendre dimension bi may waxee. Dama bëgg làmb ji jar. Dama bëgg làmb ji am coow. Bëgg Modou nekk ci combat bi. Parce que Modou dafa sofantaloon combat bi.
Waaw.
Mais jamono ji da cee nekk.
Bokk nga ci ñi ko ci gën a dugal dem.
Dama koo taal flambeau bi.
Billaay.
Dama bëgg ñu nekk ci. Dama bëgg Siteu nekk ci, Modou nekk ci. Lamb ji am empereur. Mu am coow, mais lamb création la.
Waaw.
Amul ku fi ñëw créer l'empereur de l'arène.
Waaw.
Ñëw ñu fi créer le roi des arènes.
Waaw.
Le combat royal. Et cetera, et cetera. Mais maa ko tuddee le combat choc de bataille.
Macha allah.
Mystiquement.
Am na solo.
Combat bi du combat wu bëree du ko.
Di jaay daal.
Combat bi mystique la. Ku ëpp yàlla xam na ne lamb ji am na koo xamante ne nii dañ koo jox ndam, mais beneen mbër ma xam na sarax ba. Jërëjëf, fa laa yem.
Am na solo. Ayca, jërëjëf mbokk yi, mi ngi noonu. Ñu nag Abou Sefa saa su ne nii lay demee. Di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen daanaan.